Kayre 2.
Waaw, mais naka la? Maa ngi ci jàmm.
Kayre 2, waa Sénégal la.
Waaw, mu ngi nii.
Mais xanaa xale yu bees yi xamuñu kii.
Ma ne Maa ngi sama ruq laaxatu rek.
Ah. Mais da ngaa xotti licence.
Maa ngi defar booy yi, maa ngi defar booy.
Yaa ngi defar booy yi.
Booy yi, xoolal bu baax.
Kii moom pare na.
Jeex na.
Kii pare na.
Jeex na tàkk.
Keneen ki pare na.
Ñëpp pare nañu.
Ñëpp pare nañu.
Barki Alxuraan.
Mais waa lamb lan moo lañ la.
Maa ngi fi, maa ngi fi, daw ma daayu ma, maa ngi fi ba léegi. Maa ngi ci, maa ngi fi, xottiwuma licence, maa ngi ci làmb ji. Reculer pour mieux sauter rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu kese la.
Mais Kayre 2, doo ñu rappelé sa palmarès ñi la xamul.
Waaw, mais man nu mu tudd rek mu ne may wax.
Waaw.
Maanaam du ma nit ñi xam nañ daal.
Ñaata combat nga bëre?
Munu ma ko compter.
Wax ñu si tuuti.
Xaw ma ña laa la mun. Waa gabaar sama waa ji.
Waaw, ndeysaan.
Ah, sama waa ji, billaay wallaay, na dellu si ci làmb ji bëre, am na fi place. Barki Yàlla, mais mooy loolu. Nekkal ci jàmm, jërëjëf.
Victoire mu dem bëri ak Ndiaye Tine, daanu ci. Tey mu dellu si waat, c'est pour montrer que xëy na peut-être ci defoon erreur. Ah, xam nga nag, boo ko gisee nii, ku ne xam na ne il s'est bien préparé. Léegi li ci des, Yàlla rek moo ci des. Mais ak lecture bi nga xam ni pendant presque 2 ou 3 mois mi ngi nekk di entraîner pour gagner combat wu tey bii tey.
Muy bëre Boy Jaxaw, xale bi nga xam ne Thiès la jógee. Thiès amul mu nekk xale bu koy xaaj. Su may noonu muy bëre moom, nan nga war a def?
Waaw, xam nga moom ni mu war a def, ñun wax nañ ko ba pare. Léegi nag yaa naa la tey lecture la. Fan yi, semaines yi passé yëpp wala boog weer yi passé yëpp, lan la ñuy def pour gagner combat bi la, parce que xam nañ ni Boy Jaxaw c'est un gaucher, gaucher boo xam ne gaucher bi da koo nangul. Kon normalement am na ay liggéey yoo xam ne war nga koo liggéey ba mën a contrecarrer yooyu.
Ana l'homme du 1er janvier?
L'homme du 1er janvier mi ngi fi te mi ngi xaar une date boo xam ne date bu baax la pour contre Modou Lo, incha Allah.
Ana le fils de De Gaulle?
Le fils de De Gaulle moom laa lay wax ni. Actuellement mi ngi xaar jour bu favorable pour roi des arènes, incha Allah.
Ana la doomu Pikine?
Doomu Pikine mi ngi fi di xaar toujours une date favorable.
Yow ngay manager, signé contrat suba, ngeen di signé contrat bi.
Waaw, dinañ ko signé, buñ ko signé moo woo la.
Incha Allah.